Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni auzuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki daara ji, majmua al madrasa fiqhul islamiya, dellusiwaat nañ di leen nuyu, di leen ziyaara. Ñu ngi wàndoon ak yéen nag ci suñu téere bi ñu tuddee Muxtasaru Si Xalil. Ñëwoon nañ baag si ci jeexalitu faslub fay julli ak ni nga xamee ni noonu la ko taalifkat bi indee. Tey nag ñu ngi tàmbalee sunu bind ci sujootu jamuc, maanaam ki juum ci julli, ci biir julli gi, ci yokk lu bokkul ci julli gi wala mu wàññi lu bokkul ci julli gi, wala sax mu boole ci ñaar yëpp, seeni àtte ak la ci aje. Faslu bi nag dana xaw a gudd tuuti ndax dana bari lool ay àtte yoo xam ne indi na ko ci wàllu julli ak ki nga xam ni dafa juum ci julli gi, moo xam juumuk dolli la wala juumuk wàññi, ñu di ko tuddee sujoodu sahwi. Fii la tàmbale. Mu ni sunna, sunnaaleef na li sahwin ñeel aji juum, wa in takarrara ak donte baamu na njuumte la, bi naxdi sunnatin wala boog bi naxsi sunnatin ci wàññi ab sunna, mu akadatin bu di bu ñu feddali, aw ma siyaadatin wala ànd ak dolli, sunnaalees na ci moom sajdataani ñaari sujjóot xabla salaamihi lu jëkk ak sëlmalam. Waaw, dafa wax ni bala ñuy sori ci bunt bi mu xamal na ni la sujjóotub sahwi àtte bi sunna la. Àtteb sujjóot, sujjóotum njuumte ci julli, àtte bi sunna la. Donte sax danga koo baamu ci biir, wa in takarrara, ci ki nga xam ne dafa wàññi sunna suñu feddali ci julli gi, maanaa loo xam ne dañ koy tuddee sunna ba noppi feddali ko, wala sax bu fekkee ne dafa dolli ci julli gi di ci bokkut, sunnaal nañ ci moom mu sujjóot ñaari sujjóot. Waaw, bu ci ne nag ñaari sujjóot la, sujjóotub wàññi ak sujjóotub dolli, bu ci ne ñaari sujjóot la. Mu fekk mu indi, mu jëkk a tàqale nag sujjóot bi nga xam ne moom la ñu tuddee xabla salaam, nga xam ne bala ngay sëlmal nga koy sujjóot te ak wàññi di ko waral. Moo tax xabla salaam yi jëkk ak sëlmalam. Wa bil jaamihi, bu nenee ca jumaa ja la nag, fil jumhati ca juma ja. Waa kay, bu fekkee ni sujjóotub baada, maanaam xabla salaam daf laa war, bu fekkee ci julli jumaa la, loolu nag yomb naa xam. Moo yow bi ngay ñëw fekk nga ilimaan amub rakka ci jumaa ji, mu sëlmal, ngay fay juumteel loo xam ne sujjóotub xabla salaam daf caa war, maanaam danga cee wàññi ci julli gi ba noppi nag fàttee sëlmal ba génn ca jumaa ja. Nee na boo ko fàttalikoo ngay delluwaat ba ca jumaa ja nga sëlmal, maanaam nga sujjóot sujjóotub xabla boobule. Loolu la jublu ci wabil jaamihi fil jumhati. Buy ci julli jumaa la, danga koy defe ji ca jumaa ja rek. Mu ne wa ahaada, dama baamu nag tasaxudahu taayam ja. Bu ko defee bu sujjootee ñaari sujjoot yooyu ba àggal, day toog baamu taaya ja ndoora sëlmal. Loolu mooy wa ahaada tasaxudahu. Daanaka xaw kon nañ ko mën a leeral bala ñoo weesu fii. Maanaam bu fekkee ne da ngay sujjoot baada salaam te loola ak yokk lu bokkul ci julli gi waral ko, da ngay julli ba julli gi jeex, boo sëlmalee bala ngaa jóg nga sujjoot ñaari sujjoot, toog baamu taay ji. Loolu mooy jàng la nga dolli ci julli gi te bokku ca.
Bu fekkee da ngaa wàññi ci julli gi nag lu mel ni sunna, rawatina sunna juñ feddali, bu boobaa boo taayaa ba waroon ne sëlmal, nga xam ne boo amul woon njuumte da ngay sëlmal rek, kon foofu ngay rote sujjóot ba tey ñaari sujjóot, baamu taaya ja daal di sëlmal. Ab sew-sew bu ndaw rek bu leen wutale, baada salaam ñaari sujjóot lay doon, xabla salaam benn sujjóot rek lay doon. Loolu la, ndax sujjóot bi jeexal julli gi ak sujjóot bi ngay, maanaam sëlmal bi jeexal julli gi ak sëlmal bi ngay sujjóote ñaari sujjóot yi boo yeggalee, kon noonu rek la. Waaw, bu ci ne nag dañuy baamu taaya ja. Mu commencé nag di détaillé li ngay mën a bàyyi sujjóot war ca. Mu ne katar ki jahri, ni ki ay ji bàyyi biral, ni ki bàyyi biral, wa sóoratin aku saar, bi fardin ci jullik farata. Waaw. Mu ne bu fekkee ne da nga bàyyi fu ñu war a jàng ca kaw nga jàng ko ca suuf, kon da ngaa wàññi, wala salaam daf cay war. Bu fekkee itam rakkaab bu njëkk bi ak rakkaab ñaareel bi nga xam ne da ngay war a jàng faatiha ku saar, nga jàng faatiha dong bàyyi, ba tey da ngaa wàññi, sujjóot xabla salaam daf cay war, bu fekkee ne jullik farata la. Wata saxu day ne ak ñaari taaye, comme da nga boo bàyyi ñaari taaye itam noonu la ak seeni jotaay, da ngaa wàññi, da ngay sujjóot xabla salaam. Way laa njéem déet nag fa baxdahu, kon sujjóotub li ma waxoon léegi, baada salaam laa waxoon léegi, xabla salaam laa bëgg wax. Way laa njéem déet nag fa baxdahu, kon na sujjóot baada salaam. Bu fekkee nag da ngaa def lu niru yokk moom ci julli gi, kon baada salaam lay doon. Mu commencé moom itam di détaillé. Ka mu timmin nekki aji mottali li sakkin ñeel sikki sàkk. Mi ngi mel ni ci misaal ki nga xam ne dañ koo wax ne ko kiy julli ba ci biir julli gi muy naatable ba xam ñaari rakkaa la am wala benn, da koy def benn. Ñetti rakkaa la ne wala ñaar, da koy def ñaar. Ñeenti rakkaa la am wala ñett, daf koy def ñett. Saa yoo sikki sàkkaa ci biir julli rek, jëmal ci la gën a néew. Loolu lay wax ni, moom la jëkk a misaal. Dañ doon jàng ci téere ci ginnaaw ni: waati bi ma shakkakta fil kamaali bi ma tasukku fihi bi tawaali li xawli asiyaaxi sawi tawfiixi, ashakku fi nuxsaani ka taxqiiqi. Dañoo wax foofu ni loolu sax ma nga ca Jawharu Nafis, da sëriñ bi dafa waxoon ni dañoo wax ni loo sikki sàkk rek na nga ko indi. Booy naatable lii ci julli gi la bokk, ndax def naa ko defuma ko, da ngay am àtteb ku ko deful, danga koy indi. Ndax sikki sàkk ci julli moom comme lu wóor. Boo ko defee nag bàggal ba indi loolee nag, da ngay sujjóot sujjóotub baada salaam. Looloo tax mu jëkke ka mu timmin ni ki aji mottali li sàkkin ngir sikki sàkk. Maanaam boo nekkoon ci ñetteelu rakka di nattale ba xam ñetteelu rakka laa nekk wala ñaar, wala ñetteelu rakka laa nekk wala ñeenteel. Kon bu dee ñaar la, def ko ñaar, bu dee ca ñetteel bala, def ko ñeent, def ko ñett. Bu defee nga binaa ca la gën a néew. Waaye nag kooku moom faaw bu noppee day sujjóot sujjóotu baada salaam, moom la jëkk indi sax ci misaal comme wa illa fa baaduhu ka mutimmin li shakkin. Wa muxtasirin ak aji yam ala shaf'in ci safa. Sàkk boobu sikki sàkk na ak ndax moom bii mi ngi ci safa aw bi witrin wala ci witar. Gis nga, gën naa leer foofu. Wala bu fekkee ne da ngaa nekk ci safa di nattable loo xam ne yaa ngi ci safa wala witar, jàppe ko safa, bu noppee nga sujjóot. Loolu wax wa muxtasirin ak aji yam ala shaf'in shakka huwa bihi aw bi witrin. Aw tarki sirri, wala bàyyi yalu bi fardin ci jullik farata. Jullik tisbaar nga war koo jàng ca suuf, far ko jàng ca kaw, kon li muy tekki mooy da ngaa yokk. Kon ba tey baada salaam la. Bul fàtte, jàppal ni baada salaam la lay leeral nii. Yi mu wax yëpp nag baada salaam la. Aw istankahu, wala taqoog moom ashakku sikki sàkka, wala xëy te mu jëlale anhu ci moom. Wala koo xam ni moom xel mi dafa neexul ba saa su nekk rek day sikki sàkka. Kooku duñ ko wax ni ko loo sikki sàkk rek indi ko, waaye dañ koy sax sant ne ko sa julli yëpp del taqoo baada salaam. Mu mel ne aji naax ji nga xam ni moom saa yu julli rek day sikki sàkk, moom mat naag matul. Kooku duñ ko sant sax ni ko saa su ne nga indi la nga sikki sàkk, comme nañ ko waxoon fële lee kee. Kii moom comme daa naax ba day ci sikki sàkk la dëkk, lu mu def fàtte ko, kooku moom dañ koy far rek ni ko del sujjóot baada salaam saa su nekk boo sëlmale ci julli gu ne.
Katoolin nekk aji yàgg bi mahallin ci barab lam yusrax boobu yàgg yoonaleeful bii ci moom alal ashar ci la gën a siiw ci Ibnu Yunus. Waa kay, nee na naka noonu itam barab yi nga xam ni ci yoonaluñ ko fa yàgg, nga yàgg fa lool, boobaa kon da ngay tekki ne yokk nga julli gi, da ngay sujjoot sujjoot salaam. Ci misaal, maanaam boo rukkooxee wala toog wala jóg taxaw rek ci rukkoo ba, siggi rek ci rukkoo ba daal di dellu dem, yow nga siggi rek taxaw fa temm, nekk fa diir bu yàgg yàgg, foofa kenn yoonalu fa ak yàgg. Léegi nag boo fa yàggee benn yàggaay bi, day wax ni da ngay sujjoot baada salaam. Loolu lay wax ni katoolin bi mahallin lam yusrah bi alal azhar, barab bu yoonalul ko fa yàgg daal, boo fa yàggee yàgg genn yàggaay gi day waral ci yow sujjoot baada salaam. Xam nga diggante ñaari sujjoot da ngay siggi nii ba yemoo ba diju rek dellu sujjootiwaat. Léegi nag boo siggee ci sujjoot bu njëkk bi toog fa diir bu yàgg yàgg boo xam ne ëpp na dayo, maanaam jéggi na dayo rek, bu boobaa kon da ngay delluwaat. Dañuy signifier ne wala loolu la muy signifier mooy yokk nga julli gi, ndax foofa kenn yoonalul ku fa yàgg ak yeneen barab yu yëpp yoo xam ne rek yoonalul ku fa yàgg. Léegi nag mu ne wa bin baada sahrin ak donte ginnaaw weer la. Waaw, wa in baada ashurin sax bu ko defoon mu baax. Wax na wa in baada amin mu baax, baada awaamin ba tey mu baax. Daa wax rek foofu ni sujjoot xabla salaam moom doonul luy paase. Saa yoo fàttaliku ni julli sàngam sujjootu baxda salaam waroon na ma ca ci weer sàngam wala at sàngam, bu boobaa dal koy sujjoot ndax moom du wéy. Wa in baada shahrin la wax ak donte gannaaw weer. Foofu nag ma nee naa la bu fi defoon amin sax mu baax, wala awaam wala ashur ay weer, moom daal dañuy wax rek den la sujjootu baada salaam moom du wees. Bi ihraamin ànd ak yéene, bi ihraamin ànd ak yéene, foofu ihraam yéene nga koy firee. Wa tashahudin ak taaya, wa salaamin ak sëlmal jëhran ci biral. Waaw, yooyu la da ngay ànd ak yéene booy def sujjoot bi xabla wala baada yëpp, taaya, sëlmal, sëlmal boo xam ni danga koy dégtal sa bopp ak ñi dend ak yow, loolu la ñu teg biral. Mu ne wa saxa wér na nag in xuddima ndéem jiitaleef na ba war a mujj, aw xira wala mujjaleef ba war a jiitu. Wa saxa in xuddima aw xira, loolu mooy bu fekkee ne dangaa sujjoot, dangaa war a sujjoot xabla salaam, maanaam fàtte ko ba sëlmal, du teree nga mën koo def, leer na. Fekkee ne dangaa su war a sujjoot xabla salaam, léeg-léeg mu am, day am lu bari lool sax. Kii kat sujjoot bi xabla salaam la ci, waaye mu taaya ba àgg rek fàtte ne sujjoot xabla salaam war na ko war, mu far sëlmal. Boobaa du teree mu def ko, day sujjoot rek, mu mel ni xabla la fekk baada la. Naka noonu bële itam noonu, safaan ba itam noonu. Loolu mooy wa saxa in xuddima aw uxira. Laa istan ka waxuñu boo xam ne taqoo na ak moom nag asahu njuumte, wa yuslihu tam koy yéwénal. Wax nañ ko léegi, ki nga xam moom dafa taqoo njuumte rek, saa yu juumee mën koo defar moom ngir xel mu naqari, kenn waxu ko. Aw sàkka wala mu sikki sàkka, xal saxa ndax juum na, aw salama wala sëlmal na, wala aw sallama ci jàngin wala sëlmal na, aw sajada wala sujjoot waahidatan benn sujjoot fii shakki ci sikki sàkkaam nga fii ci moom, xal sajada ndax sujjoot na isnatayni ñaar. Nee na yëpp bu fekkee ne ku taqoo ko njuumte la, ni ki màggat mu naax wala koo xam ne xelam neexul te day sikki sàkk, te lum sikki sàkk nag moom def ko waale wuñ ko. Aw saada wala mu dolli soratan aw saar fi uxra yayhi ci ñaari rakkaa yu mujj ya. Nga wax yi nga xam ne nag niru na ak dolli waaye du waral sujjoot, niru na ak dolli waaye du waral sujjoot. Ki juum dolli aw saar ci ñetteelu rakka ci tisbaar wala ñeenteelu rakka, kooku du waral sujjoot. Aw xaraja wala mu génn min sooratin ciw saar li xëyriha dem ci yeneen saar, ba tey it niru na ak yokku wala ak jaxase waaye du waral sujjoot. Kii jàng fatiha ba mu àgg mu tàmbali aw saar, balaa saar way àgg mu dog ko ngir njuumte dem ci weneen, wala mu jaxase ko ngir runge ak niroo dem ci weneen. Comme wadduha wa layli isaa yaxsha ak wa layli isaa yaxsha wa nahaari isaa tajalla, ni ñu niroo ay daaneel, sabbih isma rabbikal a'la. Léegi nag runge waral ko mu jaxase jóge ci wi dem ci wale, boole wi boole wee, du tee nag mu du tax nag mu war a sujjoot.
Niru na ak jaxase dolli, waaye du waral sujjóot. Loolu mooy aw xaraja min suratin li xayriha. Aw xaa wala mu waccu xalabatan ci noteel, loolu tam niru na ak dolli ci julli gi, waaye du waral sujjóot. Li ba yàgg nga jekki-jekki waccu ci téyoo ko, fekkee ne du wacc mu bari lool wala du wacc moo xam ni mu soppiku la, ndax loolu moom jàng nañ ko ci ginnaaw. Wacc moom saa yoo xamee ni soppiku na ca ñam wa lekkin wa rek day daal nekk sobe. Bu nekkee bu wacc mu mel noonu nag, kon bu boobaa julli ga day yàqu. Waaye bu fekkee waccu la mu ndaw rek mu yemamaay te it boole ca soppikuwul bay nekk sobe, bu boobaa loola du yàq julli ga. Niru na ak yokk waaye du waral sujjóot. Aw xalasa wala mu gàll, ngallit noonu la. Wala sujjóot du war li faridatin ñeel bàyyi ab farata. Gis nga ba tey it boo bàyyee ab sujjóot wala nga bàyyi ab rukkoo wala yëkkati ko ci rukkoo ba wala yëkkati ko ci sujjóot ba wala nga bàyyi fatiha wala kàbbaru armal, yooyu nga jàngoon yëpp muy farata ci ginnaaw, boo ci bàyyi deesu ko sujjóotal. Kooku moom ab sujjóot mënu koo defar, hadiis ba nga xam ni sujjóot mënu koo wuutu, mënu koo islaax daal, maanaam mënu koo defar. Saa yoo bàyyee loo xam ne farata la ci julli rek, jàppal ni ab sujjóot mënu koo defar moom. Ca Jawhar Nafis dañuy wax ne amal faraidu fa laysat tujbaru illa bi ityaanin biha istuskaru, moom indi rek, wala bu demee ba indi ga weesu nga wutal ko ab rakka, loolu dana ñëw ci kanam. Loolu wax ni wala sujjóot du war li faridatin ñeel aji bàyyi farata, wala xayri mu akkadatin du caage rek bàyyi sunna budul bu ñu feddali, mooy benn sunna rek te feddalee su ko nga bàyyi ko, loola ba tey sujjóot du ca war. Moom nag daa misaale sunna suñ feddaliwul moom taalifkat bi ci taaya. Gis nga lim ci teg ka tashahudin ni ki taaya, moom loolu la ko misaale. Donte la nag ci yenn téere yi dañu wax ni taaya boo ko bàyyee ak jotaayu taaya sujjóot da ci war, waaye moom gis nga dafa misaale sunna suñu feddaliwul daal ni ka tashahudin. Waaye siiri jahrin ak aji néew néewi biral. Néewi biral mooy dafa waroon a biral yalu tuuti daa tàmbalee biral, wala dafa waroon a yalu biral tuuti fàttali ko ne daa war a yalu mu dem jëli ko, loolu lépp niru na ak yokk ak wàññi, waaye du waral sujjóot. Wala wax ne waye siiri jahrin, xam nga léeg-léeg dana la di dal nga julli takkusaan nii rek, nii nii rek, dafa mel ni léegi sax man xaw na maa dal léegi nii rek, Yàlla xam na ko, maa taxawal takkusaan rek daal di tàmbali tari ca kaw ne alhamdulilahi rabbil alamin ca kaw, rahmaani rahim rek daal di fàttaliku ni takkusaan laa ne, daal di yoor sama baat. Lu mel noonu nag sujjóot du ca war. Bu nekkan biral la tam nga xam ne fa war a biral la, nga fàtte ko yalu tuuti te bëriwut, nga delluwaat ci yoon wa, ba tey sujjóot du ca war. Wala wa siri jahrin ak néewi biral aw sirrin wala yalu. Wa ilaan ak feeñal bi ka aayatin lu mel ne ab aaya, noonu la, maanaam nga feeñal ab aaya ca kaw, alhamdulillahi rabbil alamin ca kaw ci takkusaan, aaya nga waaye fàttaliku ni takkusaan nga nekk nga delluwaat. Wa ihaadati sóoratin ak baamu aw saar faqat dong lahuma ñeel leen. Wa ihaadati sóoratin faqat, baamu saar wa ci benn rakka, maanaam bi nga julli takkusaan gi ñu weesu, bi nga jàngee fatiha ci rakka bu njëkk bi, da ngaa jàng aw saar. Ci misaal nga jàng xul yaa ayyuhal kaafiruuna, ba nga àggee ci ba saar wi jeex, nga wàññi ko waat baamuwaat saar wi, nga xam ne jàng nga fi ñaari xul yaa ayyuhal kaafiruuna ci benn rakka bi. Loolu niru na ak dolli waaye du waral sujjóot. Wa iaadati suuratin faqat lahuma ñeel leen ci ñaari rakka yu jëkk yi. Ñaari rakka yu jëkk yi bu ci ne daal jàng nga ci faatiha ak saar wa nga ca tof nga baamu ko ñaari yoon, loolu du waral sujjóot. Bu fekkoon ci faatiha la, xam nga ni boo ko tayee julli ga day yàqu, te it boo ko tayul da ngay sujjóot. Loolu tax nag mu waxal la ne wa ihaadati suuratin faqat lahuma. Wala sujjóot du war li takbiratin ñeel ab kàbbar, bàyyi ab kàbbar. Wala sujjóot du war li takbiratin ñeel ku bàyyi ab kàbbar, sauf que kàbbaru armal. Kàbbaru armal moom boo ko bàyyee julli ga day yàqu, ndax bàyyi nga farata, te jàngoon nañ léegi ne ku bàyyi farata sa julli day yàqu. Kon bu fekkee kàbbar yi ci biir doom nga bàyyi benn kàbbar képp nag, benn rek, kooku moom du waral sujjóot, du waral sujjóotu xabla salaam, comme benn kàbbar rek la.
Wala sujjóot du war li takbiratin ñeel aji bàyyi ab kàbbar bu ne ci biir julli gi. Mu ne wa fi ibdaaliha, nekk na ci ak wecceem moom kàbbar ba, bi sami allahu liman hamidahu, ci sami allahu liman hamida, aw aksihi wala safaan ba, taawilaani ñaari déggin ci Mudawwana, maanaam ñaari taawil. Dañuy wax nag ni bu fekkee ni ibdaal bi, maanaam foo war a wax allahu akbar nga far fa wax sami allahu liman hamidahu, wala foo war a wax sami allahu liman hamidahu nga far fa wax allahu akbar, foofu la ñaari taawil yi nekk. Da am ñu wax ni sujjóot dana ci war, am ñu wax ni sujjóot du ci war. Maanaam fi nga war a wax sami allahu liman hamidahu nga far wax fa allahu akbar, wala fi nga war a wax allahu akbar nga far wax fa sami allahu liman hamidahu. Loolu mooy taawilaani, ñaari déggin yooyu ci Mudawwana. Wala sujjóot du war li idaarati mu'tamin ñeel wëndeel aji roy. Wëndeel aji roy mooy du dara dul boo tàmbalee di julli am ku ñëw war na taxaw sa càmmooñ, taxaw sa ndeyjoor, nga jàpp ko sa càmmooñ wëndeel ko ngir mu ñëw ci sa wetu ndeyjoor. Loola niru na ak yokk ci julli gi, waaye du ca yàq dara, du waral itam ab sujjóot. Wala idaarati muhtamin du caagi nag wëndeel aji roy. Wa islaahi ridaahin ak yéwénal mbalaan, yéwénal kaala. Ngay julli ba yàgg sa kaala weng, nga jubbanti ko, wala mu rot nga sëgg far ko. Sëgg ko sëggum niru na lu yokk ci julli gi, di far sa kaala, di ko ajaat, di ko defaraat, waaye du yàq ci julli ga dara, du waral tam ab sujjóot. Loolu wax ne wa islaahi ridaahin, kaala gi mën naa weng jëm ne nga xëcc ko mu ñëw, muuraay bi mën naa wàcc nga defaraat ko, kaala gi mën naa rot nga sëgg far ko, tegaat ko sa kaw. Loolu lépp du yàq ci julli gi dara, te it du waral ab sujjóot. Aw suturatin wala saatir saqatat joj rot na. Bu fekkee da ngaa samp saatir sa kanam, Yàlla dogal saatir ga daanu, nga waaxu jéggi dem sampaat ko, loolu niru na ak yokk ci julli gi, waaye du ca waral ab sujjóot te it du ca yàq dara. Saatir mooy li ngay teg sa kanam ngir ragal ko romb. Aw mashi safayni wala dox ñaari sàppe li suturatin ñeel saatir, aw furjatin wala ab bën bën, ab yaatu yaatu rek. Waaw. Ba tey it bu fekkee ne dangaa dox ñaari jéego lu tollook ñaari sàppe ba ñett ngir fekk fu yaatu ci sàppe si kanam, da nga koy gis léeg-léeg buñ taxawalee nga gis fu yaatu rek nga waaxu dem dugg foofa sakk ko mu gën a yaatu. Wala sax yow yaay ki nga xam ni bi nga xamee ni maanaa dañ laa raw, ilimaan saatir si mu defoon bi mu sëlmalee jóg dem, nga xaw a sori saatir sa, daal di dox ba tolloog saatir sa, kooku du yàq ci julli gi lu bari. Maanaam loolu la jublu ci aw ka mashi safayni li sutratin, maanaam ilimaan sëlmal na ba dem fi mu tegoon saatiram, yow sori na la, nit mën naa romb sa diggante saatir bi, nga waaxu ngir mottali sa julli dikk ba tolloog saatir si, loolu du yàq ci julli gi dara, niru na ak yokk waaye du ci waral ab sujjóot. Aw daf imaarin wala jeñ aji romb, loolu tam du waral sujjóot. Nit ngay julli am ku ñëw jaar ci sa kanam nga puus ko, xamal ko ni ko daa julli bu fi jaar, kooku niru na ak yokk waaye du waral ab sujjóot. Aw daf imaarin. Aw saxaabi daabatihi wala demuk daaboom bi jan bin ci wàll, aw qaxqaratin wala deltu gannaaw. Maanaam ji di julli sa daabo ji nga yeew te mooy sa waruwaay, ca bu rëccee dem nga bu rëccee dem mu nga am problème. Maanaam ci biir julli gi nga gis muy waaj a dagg, nga xëccaat buum gi nii mu jëm nii ci wet gi, deltu gannaaw arrière wala mu jëm ca kanam, nga fexe ba yeew ko ci biir julli gi. Ndax boo ko defut bu daabo ja demee nga jaaxle, bu boobaa loola du yàq julli gi, dana niru ak yokk waaye du ca yàq dara li feek baj-baj ji wala yeew gi nga yeew daabo ji mu ci xibla. Bu fekkee ne nag daabo ji bu fee rëcc gi muy rëcc moom du dem, leer la ne du dem fii nga julli ba noppi, wala bu demoon it du la wàññi dara, bu boobaa kon doo ko def. Waaye la ñuy bëgg rek bu fekkee nag daabo ji moom bu la rëccee dem, boo ko bàyyee ba mu rëcc la ba dem nga am jafe-jafe, boobaa kon xëcc gi nga koy xëcc di ko yeewaat, arrière gi ngay arrière wala da ak avancé gi ngay avancé yaag daaba ji, kooka niru na ak yokk waaye du yàq ci julli gi dara. Wa fat in ak ubbi ala imaamihi ci ilimaanam in waqafa ndem taxaw na. Maanaam gàgganti sa ilimaan itam bu fekkee dafa gàgg, niru na ak yokk ci julli gi waaye du ci yàq dara, du waral it ab sujjóot. Wa saddi fii ak taf gimiñam, ub gimiñam, dar gimiñam rek, li tasaawu bi ngir ëbbuli. Waaw, Waaye booy óbbali nga dar sa gémmiñ ci biir julli, loolu tam du waral ab sujjóot. Wa nafasin ak tifli bi saw bin ci yére li haajatin ñeel aaja. Di jël ba yàgg ay lor dajaloo sa gémmiñ nga soxla koo tifli, far jël sa loxo mbubb yor ko ci ndànk tifli ko ci, loolu du yàq julli gi. Jàngoon nañ ci ginnaaw ay lor moom du sobe. Waaw, léeg-léeg nag mu xaw laa la jël sa gémmiñ, bu la fekkee ci julli nag ci biir sàpp si nga yóotu sa loxol mbubb wala sa kaala daal di ko ciy tifli, loolu du wàññi dara bu fekkee ni loo aajowoo la. Kanta nax nuhin ni ki xaddamiku, xaddamiku ci julli noonu la boo ko aajowoo. Waaye wal muxtaaru la ñu tànn fa allaxami adamul ibtaali mooy ñàkk a yàq ga bii ci moom li xayriha ñeel lu dul aajo. Imam Laxami moom day wax ni même boo ko aajowul, jékki-jékki rek xaddamiku te aajowoo ko wala nga tifli te aajowoo ko, loolu du yàq julli ga far. Fee da laa wax ne li haajatin la la waxoon, waaye boo demee ci imam Laxami moom day wax ni moom même boo ko aajowul itam du yàq julli gi. Kon boo ko aajowoo moom sikki newul ci ni julli gi du yàqu, moo xam kii xaddame ko wala ki tifli ci ab yéreem wala ci kanamam. Wa tashbihu rajulin ak sàbbaalu góor aw imraatin wala jigéen li daruratin ngir lor. Waaw, góor wala jigéen yëpp ñu sàbbaal ngir lor, loolu du yàq julli. Waaw, xam dañoo ànd ak ilimaan, ilimaan aajo wa sàbbal, ñor koo sàbbaal. Xam nga léeg-léeg góor mën naa jiite ay jigéen yi kese, nga xam ne jigéen ñëpp ay jigéen lañ mën na ca kanam. Ba demee ñoom nag jigéen ña ba ilimaan ji juum ba ñor koo sàbbaal, jigéen ña sàbbaal ko, loola du yàq julli ga te du waral ci ñoom sujjóot. Buñ dee julli mennam ñoom itam am lu leen gaar rek loo xam ne dañoo bëgg a xam ne ni julli gi ñu sàbbaal ci biir julli gi ngir xamle ko, loolu itam du yàq julli gi. Tashbih rajulin aw imraatin nag la solo yonent bi wax. Waaw, waaye ci hadiis ba day wax ni man naabahu shay'un fi salaatihi falyaqul subhanallah. Seydina Muhammad nee na képp koo xam ne am na lu ko gaar ci julleem na wax subhanallah. Man rek la wax nag foofu nag xaajale fa góor ak jigéen. Moo tax taalifkat bi moom daf ni wa tasbihu rajulin aw imraatin, comme ni ko yonent bi waxee. Wala yusfiq na du dagan nag ñu tàccu ñoom jigéen ña, wala ñuy tàpp seeni pooj wala yu demee noona. Loolu moom dañ leen koy tere moom, di tàpp pooj yi wala ngay tàccu, dañ koy tere jigéen juy julli. Daal bu fekkee ne am na lu ko gaar na sàbbaar rek, noonu ñu ko waxee. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni at-tasfiixu lin nisaai dammun laha laa isnan lahunna fii. Tàccu ci julli wala tàppi pooj dañ koy tere jigéen ñi, amuñ ci ndigal. Wala su mu ni wala wa kalaamin ak wax, waaw, wa kalaamin ak wax li islaahiha ñeel la yéewe nag julli ga baada salaami ginnaaw sëlmal ga, ginnaaw sëlmal, ginnaaw sëlmal. Waaw, nee na wax jëpp joo xam ni day defar julli gi itam te génnut julli gi, bëriwut boole ca, loola deesu ko sujjootal, du yàq julli gi. Lu mel ni ilimaan juum ci julli gi, wala mu toog fu mu war a toog, wala mu bëgg a taxaw fu mu war a taxaw, nga sàbbaal ko, xamul li nga ko wax, nga wax ko ci wolof, nga ne ko da ngaa yokk wala da ngaa wàññi wala barab bii waroo fee def nii, nii nga war a def, loola du yàq julli gi ndax day delluwaat ci islaahu salaati. Mu ne war a jaa delloo na nag imaamun ilimaan faqat dong li adalay ni ñeel ñaari way maandu ya in la muy tey xan dem wóoluwut. Nee na ilimaan itam am na droit nag laaj bu fekkee ne liñ ko wax doyu ko. Ña muy laaj nag mooy maamum ya, ni leen waaw kii li mu wax dëgg la wala boog doy na ma, damaa yokk wala damaa wàññi. Bu boobaa buñ ko nee ñoom ñëpp buñ maasee nag ci ni ko li waaj wax dëgg la, da ngaa yokk wala da ngaa wàññi wala li ñu la wax noonu la, kon bu boobaa ilimaan day war mu topp ñooña. Lu dul nag muy mbooloo mu baree bari moo xam ne dañuy julli àndandoo wax leen ne ilimaan, bu boobaa nag imaam du sañatee laaj, ndax mbooloo mu bari moom mun ñoo bokk juum. Njuumteem moo gën a yomb njuumteel mbooloo mépp. Loolu sax la ca teg yaakaar naa, ndax dégg nga mun la illa li kasratihim, ndare seenug bari jiddan lool. Illa li kasratihim, ndare seenug bari jiddan lool. Kon dafay mel ni mën nañoo taxaw foofu ba dellusiwaat fi incha allah, tàmbalee ci yi nga xam ne ba tey du yàq julli. Gis nga mboolem ci yi ñu ëpp ci yi ñu jàng tey, boo ko seetloo mënees na koo def ci julli ba noppi mu niru ak yokku, ba noppi sujjóot du ca war. Waaw, yu bare bari jàng nañ ko ci li tàmbalee ci Li tàmbalee ci aw zaada sooratan fi uxrayayhi aw xaraja min sooratin li gayriha ba ci fii ñu taxaw rek, liñ ci jàng lépp da ngay gis ni bu amee ci julli itam niru na ak yokk, waaye du tax mu waral ak sujjóot, du yàqit julli ga. Xam ne nañoo taxaw foofu rek. In aradtu ila al islam wastata'tu ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum.